Candidature président Macky Sall mënul nekk.
Ah, pourtant ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci yoon yëpp, wax ñu ci bari wax nañu ne mën na nekk.
Xam nga, xam-xamam ñaar la toujours.
Waaw, mais xam nga loolu dégg nga ko.
Waaw, déggul ma la wax.
Ci ñu bari ñoo xam ni ay seen xam-xam màcc na ci wàllu constitution.
Waaw, nañu nekk milliard, ñeneen ñi nañ nekk milliard. Moom la mu waxanteeg yow ak man, te sax nga junj ko ci sa éditoriaux yi ngay def, yow nga wax ci lu bari. Parce que fi mu nekk nii, ku la doon déglu rek am yoon. Parce que ñu ku la déglu rek xam ne réew mi toll na foo xam ne fii ni nga waxee ci weer yi passé daawoo waxee noonu. Te ku fekke nga, ku yëg nga, ñi nga dajale sa plateau bi bari nañu. Loolu moo indi encore intervention bi mu Ndiaye Cissé def tey. Donc responsabilité moo ci des. Est-ce que président am na responsabilité wu taxaw ak Sénégalais yi? Am na ci droit déposer candidature am. Xam nga
Da nga ni ma yow, da nga ni ma léegi amu ci yoon, amu ci yoon ci loolu, du ko def. Amu ci loolu nga ma wax.
Du waxu la, waxu koog yow.
Non, man waxuma, xam nga.
Ma ne xam Ma ne.
président. Président, non, dama bëgg. Xam nga man waxuma li ma wax. Li ma lay laaj laa bëgg nga wax ma fan nga ko teg. Da nga ni ma non, ci waxam nga ko teg. Ma ne la constitution bi lii la wax, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu constitution lii lañ wax.
Xam nga ñi seen, xam nga loolu dama ko fekkee, dama ci bind, dama ci wax.
Da nga ko dund sax.
Waaw.
Ak Abdoulaye Wade da nga ko dund.
Waaw, dund bi ma ko dund moo tax.
Au delà de bind ak wax, da nga ko dund.
Moom comme nee na moom du déposer candidature, moom wax na ko, wax na ko, wax na aussi bu ma waxee ñii mer, bu ma waxee ñii mer. Ngoonte da ngay xaar ba li muy def rek. Xam nga ñun dañ ne woon dañuy déposer suñu candidature parce que am nañ ci sañ-sañ bi. Ba mu jotee xeexuñu, dañu jël suñu candidature jox ko Conseil constitutionnel. Mu nangul ñu ko. Yow nga toog fi sax, yow nga wax, yow mii, yow may wax ak yow, nga ne Macky Sall bu demandé nag avis Conseil constitutionnel. Ma ne la Pape, borom xel nga dat ne Macky Sall, Pape Ngagne jox na la xalaat, demandeel avis Conseil constitutionnel. Moonte man maa ngi bugg, man maa ngi wut bunt. Waxuñu ko man yow fii.
Ok.
Waaw, mu ngi noonu, avis Conseil constitutionnel bon la ñuy xaar.
D'accord.
Waaw, bu fekkee ne avis la koy demandé, ñu seet. Te bu ko joxee avis nag, li ciy gën a neex mooy Conseil constitutionnel du joxe avis.
D'accord.
Décision lay joxe.
D'accord, décision boobu bu nekkee candidature bi mu validé ko.
Déggoo ma ne décision mooy lii war a am, lii mooy am.
D'accord, su nekkee ni candidature am dafa war a am tukkee ci Conseil constitutionnel.
Waaw.
Bu boobaa.
Bu boobaa, mais Sénégalais yi ñoo koy réglé, du man maa koy réglé.
D'accord, su gënalee Sénégalais yi.
Bu gënalee Sénégalais moo am Sénégalais yi.
D'accord.
Defal nag Pape.
Non, loolu laa bëgg a dégg.
Sénégalais yi, li leen gënal mooy am parce que ñoom ñooy souveraineté.
Waaw. D'accord, kon jeex na.
Seul le peuple est souverain.
Kon ba ñu egg ci loolu, kon ba ñu egg ci.
Waaw, jeex na.
Su gënalee Sénégalais yi, après ñu xam ne loolu mooy li gënal Sénégalais yi.
Wax naa la sànq, ma ne la le peuple a toujours raison. Nga dellu sax mu jaaxal la. Li ma la waxaat confirmé ne loolu principe la.
D'accord.
Du ma ci déroger.
Dafa am benn ponk bu ma bëgg ñu ñëw ci. Ku wax suqali soppi, di nga wax ku mel ni le député.